Daal di nay juddu ci diggante Soxna Batoor di kenn ci ay soxnam ndem ci Yàlla Cheikh Béthio Thioune ak rek Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée. Soxna Batoor nag daa woote ab ndajeek taskatu xabaar yi ngir dénoncer na nga xamante ne nii mooy doxalinu Serigne Saliou Thioune mu wutu rek waajuram bu góor Cheikh Béthio Thioune. Bu ñu sukkandikoo nag ci Soxna Batoor, Serigne Saliou Thioune dafa ànd ak ay taalibeem yor sax yenn ngandaay wàcc ci rek këram di këru ba 17 avril bi ci ay booru 17 heures. Si noonee rek mu ne lu ëpp tuuru, ndaxte rek njabootu Cheikh Béthio Thioune Gueye, góor ñu mag ñi di Serigne Saliou Thioune ma ko jiite, ñoo ñëw rek foofee Cheikh Béthio Thioune def kook ay doomam. Moom Soxna Batoor ne rek dañu fay dugg, ñu ne leen soxna si nekku fi. Gannaaw ba ñu fekkee rek mu génn, si noonee ñu tàmbalee di saaga ak dóore ak rek di leen di sax menacé de mort, dem sax ba dóor kookee mu fa tegoon. Si noonee mu ne boobaak léegi moom Soxna Batoor ñu ngi yëkkati kàddu yu ne rek di koy teg seen ndodd, ñoom ay soxna Cheikh Béthio Thioune, rawatina rek ñu leen di tëkku ñuy daw. Waaye nag fi mu ne nii wax jot na, ndaxte lu ëpp rek tuuru, ba tax Soxna Batoor di woo autorité yi ngir ñu wax si balaa moo ëpp loxo. Ba tey si bile sujet lay desandeek yéen ak coowal ndond gi si diggante ay doomu ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune ak ay soxnaam di Soxna Aïda Diallo, Soxna Batoor Thiam ak rek Soxna Adja Saliou, nga xam ne rek mi ngi wëyandi ba tey. Gannaaw nag ba Soxna Batoor janoweek taskatu xibaar yi ni kiy démb ci dibeer bi di biral rek ne Serigne Saliou Thioune da koy tëkku ne dina ko rek jël seen bakkan, Soxna Batoor daa taxaw rek ngir yóbbu problème bi fi mu ne nii si loxo bu yoon, ndaxte rek nee na depuis ba Cheikh Béthio Thioune lak ko am na rek loo xam ne nii mi ngi wëyandi ba tey, ndax ñoom ñu nekkoon ay soxnaam, nga xam ne bokk na ci Soxna Aïda, Soxna Adja Saliou ak moom moomee ci boppam di Soxna Batoor, dañu leen di rek wut di leen di yëkk lu ne. Gannaaw sax ba Serigne Saliou Thioune wàccee ci këram ni ki démb ci dibeer bi ca Madinatul Salaam ba mu nekk ak njabootam, ci doomu Cheikh Béthio ya fa wàcc nag démb bokk na ci Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée, Serigne Khadim Thioune, Serigne Khadim Bossé, Zal Midadi, Seydina ak rek ab garde. Bu ñu sukkandikoo ci visilu kër ga di Babacar, li ni mel nag la Soxna Batoor gis ne daa ëpp, ne am na rek ay autorités yu seen xel màcc ci fàllu woowee te bëggul lu dul rek ñu leeral mbir mi, ba tax na da koy yóbbu ci yoon. Serigne Saliou Thioune nag dafa nekk di dajale jamono ji alal ga nga xamante ne lii moom la fi waajuram bu góor bàyyi. Ba tey rek ci problème mu Soxna Batoor bi ak bile yoon réaction wu Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ba ko ñenn ci suñu naataango yi nag fekkee këram ak rakkam ji di Serigne Khadim Thioune. Serigne Saliou nag Gueule Tapée daa xamle rek ni du ci yëkkati benn kaddu, Soxna Batoor kilifaam la. Ñoom ñooñee sax jéem nañu ko waxloo ba sonn, waaye rek du benn kaddu ba nga xamante ne nii moom Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée yëkkati na ko ci lu dul rek fas yéene wu see addu, te Soxna Batoor kilifaam la. Ci bile mbir lay desandeeg yéen rek ba tey ak bile yoon Aïda Kon yi, maanaam ay taalibe Soxna Aïda Diallo yi nga xamante ne nii desuñu gannaaw benn yoon ci bile problème. Ñoom ñooñee nag dañoo dal di dem rek démb ci dibeer bi ci kër Xaadim Thioune bu nekkee ca Medinatul Salaam, toj vitre kër ga, tojo ci kër ga yépp, ba noppi rek dem ca kër Serigne Mouride Thioune, muy rakku bu ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune, bokk ak moom ndey ak baay te des fi moom mu kese si mbokk Serigne Béthio Thioune yi, dal di toj rek otoom, dóor ko rek ab brique comme ni ngeen koy gisee noonu sa vitre oto ba, ndax lu njabootu Serigne ba demoon rek kër Soxna Batoor. Bu ñu sukkandikoo nag si ku leen jege lool, Soxna Batoor moom moo joxoon rek rendez-vous kii di Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ngir ñu ñëw fa dimanche ngir rek ñu waxtaanee lu ñeel miraas mi, ndax moo yoroon lu ëpp ci alalu Serigne Cheikh Béthio Thioune bi. Ba noppi rek woo ay taalibe moom Soxna Batoor ñu fees sa kër ga dell di saaga njabootu Serigne Béthio bi nga xamante ne ni indiwuñu woon mbooloo, ba tax rek ñu dem seen yoon. Mu xamle ko kenn ku leen jege lool mu gannaaw ba mu yokkee sax ci ay kàddoom ni fitna la Soxna Batoor bëggoon, ba noppi rek dal di woote ci internet bi di wax la nga xamante ne ni dara amu ci, naan njabootu sëriñ bi dañu fa ñëw ak ay paaka ki jaasi. Image yu këru ba nag kii di Xaadim Cuun bu taalibe yi nga xamante ne ni ñooy taalibe Soxna ay day toj ak oto Serigne Mouride Thioune bi ngeen di gis noonu ci image bi.